الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu fas yéene ñëwaat ci 2543 ci ndimbalul Borom bi, tolluwaat nag ci way yu am solo yi nga xam ni boroom xam-xam bi ko def vraiment ñu ngi njàngale njàngale mu rëy moo xam ne jullit yi ñu ci bari lu ñu seetlu ni li ñu réere ci diine ji day mën nañu koo daal di xam li nga xëy munta ñàkk. Dafa am loo xam ni fardu ayni la. Fardu ayni ya nag kenn ku ci nekk kenn du la ko xamaaleel, foog rek nga xam ko nga sogoom doon ab jullit boo xam ne mi ngi tegu ci yoon wi kem kattanam. Loo ca mën a dolli ko nag ci yi nga xam ne fardu kifaaya la, waaye farata yi jëmm al aynu mooy jëmm, jëmm ju ne kenn mun laa nelawaale, kenn mun laa lekkaale ba nga regg, kenn mun laa fajuwaaleel ak yu mel noonu. Xam-xam it noonu la mel. Jullit daa war a xàmmee farata yi jëmm. Ñëpp mënuñoo jàng ba doon ay boroomi xam-xam yuy jàngale di waaraate ak yu mel noonu, waaye ku ne nag war nga xam nag sa bopp. Jullit lay xam boppam. Su ko defee rek lii ñuy waxtaane muy al adabu ma Allahi, teggin yi jaam bi war a ànd ak Yàlla, day daal di jàppandi ci yow ndax xam nga sa bopp. Te mooy lan? Xam nga say farata, faratay jëmm, xam nga ko. Yooyu dañ ko war a xam bu baax. Liñ doon wax rek ci bis yi, mbokk yi am na ñu waaj dem Poroxaan, am na ñu xam ñu ngi ci yoon wi, am na ñuy dem ci guddi gi. Yàlla Yàlla sàmm leen, ñu fekk fa jàmm, delloosiwaat ak jàmm. Waaye fokk ñu jàmm boo ko bëggee la koy maye danga ciy tënku. Safoor yi nañu xam ni nit nit rek la. Nit bu sonnee day noppalu, bu gëmmentoo day nelaw. Nit nay yenu lu man. Ñi nga jël seen xaalis yóbbu leen, war na leen delloosiwaat ak yeneen yi nga bëgg a def yépp, ndax man nga ko, heure yi nga joxe ndax man nga ko, diggante bi ni mu soree rek. At mu ne nga am ñoo war rek, at mu ne nga am ñoo fausseté rek. Loolu ba kañ? Ba kañ? Nit ñi ñu am sago. Ndaw si ni waaw man comme lañ ma tudde Maam Jaara, mënuma ñàkk dem. Yow yaa ngi am boroom kër, sa boroom kër bàyyiwu la ngay dem ndax Maam Jaara nga tudd, nga def ne yaa ngi ci dëgg. Déedéet, déedéet. Yow Maam Jaara ma ngay dem, ñu ngi lay nettali ba muy téye sàkket woowu nga xam ne boroom këram moo ko ko téyeloo, dugg ci biir faf nga leen laag taw baag, aha, moom génnaatul ba fajar, moom moo taxaw fa téye sàkket bi ndax la, ndax ndigal. Yow sa boroom kër bàyyiwu la ngay dem, yow bokkook Maam Jaara di kon. Maanaam Maam Jaara laa tudd ak defe ni jigéen ju ne daa war a dem Poroxaan par force. Loolu teguwul fenn, loolu teguwul fenn. Waaw, te nit mi ngi dabu ci bis yii loo xam ne am na lu ko gën a jege ëpp ci tuyaaba ci moom lool, muy digganteem ak boroom këram, digganteem ak boroom këram. Bu dee góor digganteem ak njabootam. Bis yi nga ci def loo xam ne te am lu la war sa njaboot sa kër, doo ca góorgóorlu, moom daal noo ko am amee baax na, waaye bis yi moom bu ñëwee yow nga rey sa bopp, bàyyi yitte yépp, fexe ba noo ca demee ak loo yóbbu njaboot gi moom luñ lekk baax na, luñ naan baax na. Mbokk yooyu war nañ ko xoolaat bu baax. Yu ci bari nag boo ko dee wax ka lay dàll wala ki nga xay moom yooyoo ko saf, dalay jéem a jaboli sa ak di la sikkal yow mi Jubbanti, di dolli siwaat nit ñi jaar ci raay bi, ci yoon wi, nga xam ni loolu la lislaam santaane. Ki ñuy wujj tamit, njàngale mu rëy mi nga xam ne def na ko muy Cheikhul Xadim, jàngale na ca melukaan wi nga xam ne moom la jigéen war a nekk ak boroom këram, te loolu moo koy jariñ. Ndax alayhi salaam la mu waxan jigéen ñi leen yéen seen jihaad mooy topp seen digalu jëkkër. Sëñ Tuubaa teg ca ni jëkkër ju ragal Yàlla, saw jukki taq yi, sa jëkkër ji ragal Yàlla daal bul ko mooy mukk. Waaw, kon nag tudd Maam Jaara daal wala nekk jigéen daal du lay ci ngay dem te doom sa ndigalu boroom kër. Jàppal ni boo mooyee sa boroom kër di dem, malaaka yi ñu ngi lay rëbb. Loolu alayhi salaam moo ko wax. Alayhi salaam nag moom tàqatiwu ca ak foo mën a dem, dañ koy dugal ci biir ak foo mën a dem, lu foofa baax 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 baax. Xoolal boo aji woon Màkka nii, yow jigéen ji dem, nga toog 3 at, nga amaat alal bëgg aji bu Màkka, sa borom kër bu la bàyyiwul danga war a toog. Aj benn yoon farata la, boobu kenn du la ko tere, waaye yeneen yi ngay dem ngir naafi la, bu la teree sax. Waaw, tey jii nii weeru Saabaan wi neex a woor lool, nga ni sama borom kër suba dama bëgg a woor, mu ni déedéet. Waaw, moom moo wax peut-être da laa soxla ci loo xëy tax na mënoo woor, yow fekk amoo digalam yow bul woor. Ku mel noonu nag kon bis yu mel nii bu la bàyyiwul yaa xëy si lu baax mën nga ko am faneen, te loola moo gën ci yow nga dem, maanaam nga toog jëfe ndigalam, tuyaaba jën ci am moo gën nga dem ci xëtt ndigalam ci bàkkaar ba nga fay amee. Waaw, boo gam nga la ñaari xam ne bokkuñu ala kulli haal. Waaw, kon bu ñu dellu si waatee ci teggin yi nga war a ànd ak Yàlla, mu wax ko ci ay njàngale yu am solo ci farata yi nga war a def, te muy farata yi jëmm yi nag. Bu bi nga tuddee ñaari seede yi ba dugg ci lislaam, fonk julli juróom yi, asaka, ci lu julli mu wax la ko ci fekk ëllëg ba malaayika yi di ko laaj naa ko yow lu la indi fii, ni ñuy joxe asaka ci bakkan bu ci xol bu sedd, waaye woor ngir Yàlla ak aj ci ku ko man. Mu ñëwoon ba ci fal tuksiru kalimatay shahaada liwat ibaaxin tudxiru ifaada. Da ngeen bari lu ngeen di wax laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, te di ko wax ngir jëmmi Yàlla ja. Nee na loolu de bu ngeen ko def di ngeen denc, di ngeen bari, di ngeen tonawu ci ay njariñ. Wal aqidu madmunaha xaqiqa, waaye waxdiru fikratukum wa niya. Baat yooyu nag bu ngeen koy wax dëgg-dëgg na ngeen xam, na ngeen fas li baat yi dëgg-dëgg li mu làmboo, te ngeen yéene bu ngeen cey dugg def ko ngir Yàlla, te ngeen di def atafakkur, di xalaat ci baat yooyu muy laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Gis nga ko, boo ne laa ilaha illallah dàq nga yaali yeeg lépp loo xam ne du Yàlla. Kon nag yow doo fa jógewaat di def loo xam ni yaa ngay weng-wengal fa wet ga, loo xam ni lii bokkaale la, lii dañ koy tere. Yaa ngi ñàkkee teggin Yàlla, ki nga àndal muy Yàlla, ay teggin yu mat sëkk nga war a ànd ak moom. Kon li ngay wax ci Alxuraan, di ko jàng, di ko jullee, da nga war a sàmmonteeg loola. Waaye boo jullee ba noppi ñaan Yàlla teg la ci siraatul mustaqim ba noppi def la neen, yow yaa ngi wax waaye yaa ngi jëf lu wuuteeg li nga doon wax sànq ci bi ngay julli wala ci bi ngay ñaan wala li nga façon. Mu teg ca fal tatrukul isyaana wal bataala misla riyan wal ifki wal jidaala. Na ngeen daal di wocc, bàyyi, moytu lépp luy mooy Yàlla Ak négligence mooy neenal waxtu, nekk ci lu amul njariñ. Ndax nangam de moom am pola rek, amul bàkkaar, waaye amul njariñ. Kon nag yaa ngi sànq waxtu. Nee na ak lu mel ni ngistal, lu mel ni fen, lu mel ni werante. Léegi nag fen daa bari ay xaaj lool, waaye li dara tar dara takku ci nga jot ca di ko yaatal yow it, ndax wet gi nga féetee lii arrangé na la, comme ni mu amee léegi rek. Ay gis ñi nga xam ne sax ñoom ñoo doon lijj ci mbir mi, déggatoo, maanaam ñu wax ca mbir day jàll, day mbiliyee déggoo ñu waxati ci. Waaye sàmba àllaar yi nga xam ni ñoom amuñ ci dara ci lu leen ci jariñ, ña nga cay bàkkaaru rek, nekk cay ngal-ngale rek, ngal-ngale rek, ngal-ngale rek. Xoolal 2021 li xewal ci Sénégal, projet bi ñu doon wax ci diggante Ndaw sa Sarr ak premier ministre bi tey jii nii, am na ñoo xam ne ba léegi ña nga ca, ba léegi ña nga ca di bàkkaaru rek, di bàkkaaru rek. Waaw, loolu nag pertement rek la. Ab jullit day xam boppam, am ay tegg ci diggante ak sa boroom nag, mooy boo wéeteeg boo wéetali ko nga yemale. Waxuma la sax netti lu amul, waaye lépp lu la wóorul doo ca wax, lépp lu amul njariñ doo ca wax. Werante nag moom gis nga ko ci biir internet bi, moom fi la fekk baax. Nee na kibran wa zinan kulli si xaraamu suxriyatan wa lahwa zi athaamu. Lu mel ni rëy yépp bokkul ci melokaanu jullit. Lu mel ni njaalo ngeen ko moytu, nee na yépp yépp dafa xaraam. Saboote, reetaan nit ki di ko saboote dafa xaraam. Nee na ak po, lahwu, mu ngay fàttali lahwul hadis, mu ari ay, mu bari ay prix lool. Nee na si athaamu, ne yépp ay bàkkaar la, bàkkaar. Waaw, yow mi mécc woo fo nag, kon yow foo jëm? Te nag po yoo xam ne buñ koy wax, wax dëgg Yàlla, boo ci duggee ba kera ngay bàyyi, bàkkaar rek, bàkkaar kese kese kese. Yooyu moom neexu la daganal, wax dëgg Yàlla. Mu teg ca namimatan wa nahwaha ka nasri talasusan bi xawliha wal gayri. Na ngeen moytoo rambaaj, bokkul ci teggin yi nga war a am si diggante sa boroom. Ak lu mel ni xool jigéen ju la léwul. Xool googu nag damay wax ne mbokk yi, nga dugg ci internet bi ak nga jàkkaarloog moom li ca bànneexu ak vidéo bi, ñoo yem de, ñoo yem de mbokk yi, wax dëgg Yàlla. Waaw, wala ngay bànneexu ci ay waxam yépp, mbokk mi ngi ñu koy fàttali. Buxdan li xayrillaahi duxyaana, xirsan wa buxlan qaswatan xiyaana. Mbañeel nga di ko jëmale ci nit ci Yàlla taxul. Na ngeen moytu mbew, bew. Bew nag bari na léegi lool de. Ñu baree baree bare bari bu leen alal dabee wala pal wala yokkute, Yàlla xam na ni jikkoy mbew daal di feeñ ci ñoom. Moo tax léeg-léeg ñu naan nit melagul nen na fekk amagul, waaye day neexula weddi de. Ay ñi soppi ko bari, ñu soppiku ñoo bari, bi leen dara dabee soppiku nañu. Waaye mel noo xam ni ca ba ngay jóge Kajoor, ba ngay jóge Njàmbur ba léegi noonu nga mel. Sama xel dem na ci ñaar, sama ñaari mag, magi taalube. Bi ma ne Njàmbur rek, sama xel dem na ci Alaaji Moodu Kanté, Thiaroye-sur-Mer, waaye dem na ci Alaaji Taalu Cubb ci usine ñaari tali. Maanaam nit noonu lay mel. Nit benn melokaan nga war a wone rek. Ku la mus a xam ci melokaan bi la la xam. Li la dabaku néew, lu néew néew, lu bari bari bari, Amoo ak coppeeku. Kantim démb ba nga xaman, cubbum démb ba nga xaman, ñoo nekk tey ji ba léegi. Damaa jël ci ñoom misaal rek, man naa jël ku mel ni Alaaji Ali Ndaw, ñu bari tukki xam lu bari, boo yorul ni gàññit Yàlla mën na la gan, te mën a gan nun ñëpp la ko Yàlla defal. Ndax sëñ daara boo xam ni lu mu soxla mu faju, Europe jël Europe compte, waaye loo soxla mu faju. Yow ku la ëppale am nga te noppalu nga. Mbokk yi, nan sant Yàlla, nan sant Yàlla. Kon nee na fajtanibu riban xaraamun munia aqbaxu min kulli xabihin sunia. Na ngeen moytu riba de, araam na lool, lañu ko tere. Bokk na ci yu bon yi gën a bon te def gi lu bon la. Allahu akbar. Kay lekk riba, faatu dekki sa biir bi tol nim néeg, tol nim néeg, ñu ni lan la, ñu xool biir bi ay jaan nekk ca, léegi di la màtt, mu mel ni aw ver, ku seen biir bi rek gis jaan yi. Lépp mu ngi ci téere yi, waaye terewul rek ñi ngi lekk riba, ñi ngi def lu xaraam rek. Fa waxidullah bi kulli xaalin tanju xadan min jumlatil ahwaali. Na ngeen wéetal Yàlla yi fu ngeen mën a ne, xaal bu ngeen mën a toll, jamonoy jafe, jamonoy yombuteeg, jamonoy wér ak wéredeeg, na ngeen wéetal Yàlla. Mooy tax yowmal xiyaam ngeen mucc ci li ngeen di mucc ci mboolem ahwaal, mboolem tiitaange bis penc yi. Boo wéetalee Yàlla rek mucc nga ci. Loolu mooy garab gi. Beral Yàlla, wéetal ko rek kese. Xool loolu lim yombe rek. Fa ma ata Allahu min alxadaa'i fa aslimu riddan bilam tiraa'i. Lu Yàlla atte na la neex, bokk na ci wéetal Yàlla. Na ngeen ko jébbal seen bopp, seen biir, te bu leen werante. Waxtu dab noonu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا